عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Noo ngi leen di nuyu bu baax a baax, kenn ku nekk ci turam ak jëmmam, di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa gi toog ci sunu wet di Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Cheikh Mouhamadul Mousta'in moom Cheikh Mouhamadul Amin Ibnu Xaadimu Rasul. Di sant Yàlla bu baax nag ci teewe jataay bu mel nii, ndax Alquran moo wax ne: istajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuxyikum. Yéen ñi gëm Yàlla, saa yu ñu leen woowee ci lu leen di dundal ci Yàlla akob yonenteem, na ngeen dem wuy ji woote boobu. Ca ku ne xam na ne woote bii bokk na ci woote yi nga xam ne dafay dundal ruuxuk doomu aadama. Kon loolu wuy si woote bii ñu teewe tey farata la ci jullit bu nekk, rawatina képp ku xam ne da ngay tudd Cheikhul Xadim di ab taalibe. Kon ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax ci bi ñu wuyusee woote bii. Ñaareelu njariñ bi mooy boroom xam-xam yi dañoo wax ne fépp fu ñuy waxtaane nitug Yàlla, tanzilu rahma, yërmande Yàlla dafay wàcc. Kon Sëriñ Moustapha bu jëlee guddi gu tedd gi ci bis bu tedd bi ci weer wi nga xam ne dañu ko jagleel maamam ju tedd ja di Cheikh Mouhamadul Amin, mu jël guddi gi di ko dundal, ca du tey la ko njëkk a def. Fonk guddi gi àjjuma, nit Yàlla yi dañ ko yàgg a fonk, ndax ku ne xam na ne àjjuma moo gën ci bis yi, maanaam guddik àjjuma, bisu àjjuma moo gën ci bis yi. Kon di ko dundal day farata ci ku nekk. Moo tax sëriñ bi di ci dàkk loolu, waaye mu xam ne fi ko sunu borom teg yellul muy dem menn moom ca yóbbaalewul ñi mu àndal. Loolu rek moo tax mu di ko yaatal ba képp koo xam ne sa jot may na la ko nga ñëw teewe ko, ba lépp loo xam ne lu fiy bàyyikoo la ci aw yiw nga man caa jariñu tey ak ëllëg. Kon jataay bi Yàlla na ko Yàlla def muy jataayu yiw, di jataayu barke, di jataayu liggéeyal sëriñ bu mag bi liggéey bu mu gërëm. Tey nag mu mel ne daf ko jagleel koo xam ne mooy buntam ci sëriñ bi, muy Cheikh Mouhamadul Amin. Loolu nag ku teew jataay bi gis ni mu demee da nga xam ne jaadu na ci lii fi jib rek moo fi war a jib, muy alquran ak xasida. Benn bu ci nekk dinaa leeral li tax ma wax ko, ndax bu dee alquran ji, ku ne xam na ne Cheikh Mouhamadul Amin bi sëriñ bi di dem ci géej gi, ca Yàlla dogal mu tawatoon tawat ju xaw a metti, moom ak Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadil. Bi ko sëriñ bi yëgee dafa wax maam Thierno ne ko: Mouhamadul Moustapha bàyyee naa ko ak turandoom, Mouhamadul Fadil bàyyee naa ko ak Yàlla, Mouhamadul Amin bàyyee naa ko ak alquran. Kon bépp bis boo xam ne Dañ koy def di ko jagleel Cheikh Mouhamadul Amin. Alxuraan lu mu fa bari bari lu jaadu la, lu yàlla la. Kon Serigne Moustapha làmbuutuut, xam na li muy def. Ñaareel ba itam muy xasida yi, yoonu murit Serigne Touba moo ko sos. Serigne Touba amul moroom, ndax sunu borom moo ko tànn wéetal ko ci lépp. Kon kenn jéemuta jël kenn di ko dendale ak moom. Waaye bu Serigne Touba jàllee, di tuub sax ci waxin wi ndax day mel ne xaw a dendale, waaye ki ëpp lu mu bind ci xasida ci yoonu murit mooy Cheikh Mouhamadul Amin. Loolu moom la ko yàlla jagleel, ndax doomi Serigne Touba yépp moom moo ci ëpp lu mu woy ci ay xasida. Ca bu weesoo doomi Serigne Touba yi, ñeneen ñi woyaat ay xasida bariwul lool ci yoonu murit. Xëy na sëñ Moussa Ka, sëñ Bay Jaxate, li ñu def lépp ci wolofal lañ ko def wala li ci gën a bari. Waaye xasida moom ki ci ëpp lu mu bind ci taalibe Serigne Touba yi mooy Cheikh Mouhamadul Amin. Kon jaadu na bu ñu dajee ci bisam ñu fay jàng xasida. Muy bis boo xam ne itam ku fi teew sa xel war naa dal, ndax koo xam ne bi nga feeñee ci jamono nga indaale sërica boo xam ne ñi nekk ci sa kër waajur doon nañ ko sàkku lu yàgg ca jotaguñu ci woon. Ca mooy keroog bi mu gënee àdduna fii ci Touba. Ma fàttali na itam ba ci barab bii ñu koy defee, barab bu yell la ñu defee ko fi muy Touba, ndax menn moom moo gënee àdduna ci Touba ci doomi Seexul Xadim yi, menn moom moo fi gënee àdduna. Keroog bi mu feeñee, sëñ Touba dafa wax ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci daara yi, muy maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Dame Abdourahmane Lo, Serigne Mandumbe Xabbaan, Serigne Ibrahima Sarr Njaañ, Serigne Massamba Diop Sam. Booba Touba juróomi daara la woon, ñoom ñoo jiite woon daara yi. Sëriñ bi woo leen ne leen li ngeen doon sàkk muy ngërëmal yàlla, gan gii feeñ tey indaale na leen ngërëmal yàlla lool yi. Ci la leen Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu yewwi. Kon ki nga xam ne dafa feeñ ci jamono indaale ngërëmal yàlla ci ña nga xam ne ñoo ko doon sàkku ci diir bu yàgg, képp koo xam ne fekke nga bisam di ca sàkku ngërëmal yàlla, sa xel war naa dal, sa njortu war naa rafet ne mën ngaa daje ak ngërëm loolu incha allah. Mu doon nit koo xam ne itam bi yàlla dogalee mu feeñ ci ni ko ñëpp xamee, ndax moom xëy na wa dakkir fa inna dikra tanfa'ul mu'minin, loolu rek la, waaye ñëpp xam nañ ko. Bi mu feeñee fi mu war a feeñee, di doomi Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, soxna Aminta Lo, ñëpp xam nañ ko. Mu jaar fi mu war a jaar, mu jaar fi mu war a jaar. Dafa mel ni ci ak dundam léppam da ko taxañ, léppam da ko taxañ, ndax moom ak dundam noonu la demee. Ndax maa ngi gis, maa ngi dégg ci Serigne Moustapha Salih benn bis muy wax ne Serigne Baara dafa mas a wax Serigne Touba ne ko man de damay jaar ci àdduna di jàll, dama fi jaar rek di jàll. Mu ne Serigne Baara dafa ko mas a wax Serigne Touba. Kon dafa mel ne moom Serigne bi da ko fàggul loolu. Mbooleem li mu def ci koo xam ne sëg dund weesuwut 46 at, nga xool ci lim fi jëf ci digganteem ak boroomam, ci digganteem ak sëriñ bi, ci digganteem ak i mbokkam, ci digganteem ak i taalibeem, ak ci jëmmi boppam li mu toggoo woon, day mel ne xel wuru koo nangu. Waaye nag Sëriñ Tuubaa ku mu sotti ko ci moom noonu rek la mën a demee. Ndax keroog bi woy juróomu jigéen wa soxna Aminta Lo radiyallahu anha, keroog bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa wax na ne sunu ruu yi kat sunu borom da cee soxla, moom moo dem demaaleel ña fa nekkoon ñëpp. Moo tax Serigne Touba jëloon Cheikh Mouhamadul Amin nekkoon ak moom doon ko toppatoo ci lépp. Cheikh Salih, sëñ Salihu Mbàkke moom Cheikhul Khadim radiyallahu anhu mas naa wax ne Serigne Baara li taxoon gis bi sori mooy Serigne Touba moo ko daan sëlëmal boppam, moo taxoon gis bi sori. Ba wax na am na fu mu bind wax ne mën naa nettali mboolem lu mas a xew ba àdduna sosoo ak luy xew ba àdduna tukki lépp, nee na mën na koo nettali. Loolu sëñ Baara am na fu mu ko bind. Kon loolu day loo xam ne Dayo bi ko suñ borom joxoon ci cërub Yàlla bi dafa yéeme lool. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na mu am cër boobu, teewu ko doon wane ak nite, ak nite. Ci nite weesuwul mboolem li nga xam ne nit ñi dañ koy def ca seen diina sant leen ko muy lu dagan, loolu doon na ko def, muy muamalaat yi ci jëflanteeg doomu aadama yi ci gën gaa rafet anam. Loolu boo xoolee rek ci ni mu doon dunde ci diggante mag njabootu Serigne Touba gi rek ci nga koy xamee. Ndax boo xoolee Cheikh Mouhamadoul Moustapha, ñoom ñoo bokkoon lépp. Cheikh Mouhamadoul Fadal magam la, waaye ñoom ñaar benn lañu woon. Gis nga sax wayu ko sëñ Fallou way: laa laa yujaarika fil maydaani min ahadin fil ilmi wal xilmi aw fil juudi wan nasabi. Nee na ko: yow Cheikh Mouhamadul Amin, maa ngi lay xamal ne tuur bii ñu nekk amul kenn ku fi rawanteeg yow ci xam-xam ak ci lewetaay. Bay wax ba ne ko: wa inda baabikumu tulfal wufuudi maan man kaana daa raxabin minhum wa daa rahabi. Mu ne boo demee ci buntu kër Cheikh Mouhamadul Amin, ñaar rek nga fay fekk, mooy ku am njàqare bëgg mu deñ, wala ko am aajo bëgg mu faju. Te ku fay dem la nga bëgg da nga ko am. Kon kooku li mu seqoon ak moom ci wàllu jëflante rafetoon na ba àgg ci loolu. Cheikh Mouhamadul Bachir moom ñu bari xam nañ ko, ndax fii ñu toog rek, pàkk bi ñu toog rek firnde la ci, ndax Serigne Moustapha mi nga xam ne mooy wajuru Serigne Moustapha mii, Serigne Bassirou moo ko yar ca doomi Cheikh Mouhamadul Amin la. Bi Serigne Bara làqoo, moom ñu bari ci njaboot gi moom moo leen jëloon téye leen, waaye Serigne Moustapha da cee gënoon a ràññiku, da cee gënoon a ràññiku lool sax. Kon loolu rek firnde la ci ne moom ñi mu seqaloon ak Serigne Touba, maanaam relation bu ama am solo la woon. Cheikh Abdoulahi borom dër bi noonu la demee woon. Sëñ Abdou borom dër bi sax mas naa wax ne bi ñu robee sëñ Baara ci mu taxaw bis ne jëmm jiita di fii day sunu borom jox na ko cër boo xam ne buñ ko séddale woon ñii ñëpp, kenn ku ne rek sëb cër loo ci jot da nga yuux ba ñëpp yëg ko. Te may na moom cër boobu la ko suñu borom defal. Loolu nag dana neex a dégg, ndax boo xoolee keroog bi nga xamee ne Yàlla dogal na soxna Aminata Lo nelaw ca Serigne Touba di ko bind lettre boobu di ko wax ne ko: fa'lam bi annaka yaa Muhammadul Amin satanaalu maqaaman yaxbituka bihi jamiu amthalik wa anna kulla man kaana maaka jamian la yarawna illa ma yasurruhum wa yanfauhum fi dunya wal axirati wa hum yadxuluuna al jannata bi xayri xisaabin. Daf ko wax ne ko, Serigne Touba moo ko wax ne ko: yow Muhammadul Amin, maa ngi lay xamal ne yaa Muhammadul Amin satanaalu maqaaman yaxbituka. Satanaalu saa siin googu dafa am solo. Xam nga Serigne Touba kenn mënu koo tiim, comme ni ma ko waxee sànq, waaye daf ko wax ne ko da nga ami maqaama moo xam ne sa moroom yépp danañ la ci ñee. Li tax mooy loolu ginnaaw Sëñ Touba dong la ko mën a am, ndax Sëñ Touba kenn mënut a am maqaama mu ko jege, waxuma la di ko tiim. Waaye nag moo tax mu ne ko da nga ami maqaama moo xam ne sa moroom yépp danañ la ci ñee. Loolu li koy firndeel mooy bi Serigne Touba ñibbisee Touba, maam Cheikh Mbaye bu Louga, ku ne xam na ko, dafa wax ne Cheikh Mouhamadul Amin mooy ki dondu Serigne Touba. Loolu maam Cheikh Mbaye moo ko wax. Wa anna kulla man kaana maaka jamian laa yarawna illa ma yasuruhum wa yanfa'uhum. Ne ko nag képp koo xam ne dafa ànd ak yow du gis lu dul lu koy bégloo ak lu koy jariñ ci àddina ak àllaaxira. Wa hum yadxuluuna al jannata bi xayri xisaabin. Ne ko nag ñoom ñëpp dañuy dugg àjjana ca kenn du leen xisaab. Loolu Serigne Touba moo ko wax Cheikh Mouhamadul Amin. Ne ko nag wax jii ma wax nag mi ngi bàyyi ko ci Yàlla jaar ci yonente bi, ma jottali la ko, jottali rek laa ci am. Kon cër bu mel noonu ku ne xam na ne jéggi na dayoo. Mu doon nit koo xam ne itam boo xoolee ci li mu def ci àddina, dëkk yi mu sanc rek, boo ci xoolee dëkk yi mu sanc ngir taal taalub lislaam, ndax xam na ne nitu Yàlla ku nekk bu la sunu borom indee ci àddina ngir nga yaatal lislaam moo tax. Moo tax moom fu ne sanc na fa, def fa daara ngir taalub lislaam bi gën a yaatu, ngir lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatahul gharra wa inni Ahmad googu Sëriñ Tuubaa di wax, moom mu def ci kem kàttanam ba def ci loo xam ne sax wax dëgg Yàlla nitu kese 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 mënu ko, ndax fu ne taal na fa daara ba moo waral loolu. Mel na ne sunu borom defal na ko ci tawfiq ba topp na ak njabootam, ndax jagle googu ko sëriñ bi defaloon ci alquran ku ne gis na ci.
Teg na ci bëtam ci ak njabootam. Ñaareel ba itam mooy moom ci wàllu boppam ab cëram ci Yàlla dafa juboo woon ak boroomam, juboo goo xam ne am na ci yoo xam ne sax neexut di wax ci ay rajo, ndax ñi xam xam nañ loolu, ñi xam xam nañ loolu. Ci misaal rek, Serigne Bassirou moom Serigne Touba dafa wax ne njabootuk Serigne Touba gi dañoo doon ay ñii dañoo doon ay wàllu yuy jigéen ak wàllu yu góor, wàllu yu wu jigéen ak wàllu yu góor. Mu ne wàllu yu wu jigéen mooy koo xam ne sañ ngaa def dara waaye da ngay tàggoo bala ngaa def. Mu ne wàllu yu wu góor nag mooy koo xam ne sañ ngaa def lu la neex bind ci suuf maa tey. Loolu sëñ Bassirou moo ko wax. Mu ne Cheikh Mouhamadou Lamine nag dafa bokk ci wàllu yu góor yi. Kon li ciy firnde mooy ni mu gaawe woon ci faj aajo. Sëñ Moussa Ka wax na ko, faj aajo moo ci gën a gaaw, lu mu wax boroomam mu ne waaw, day fal di folli ci lu gaaw, mat naa ragal ci xarnu bi. Loolu sëñ Moussa Ka moo ko wax. Day way te jàngul woon xaraf, te man ndaxaam du ca suruf, moo mën arab taman wolof, jommal na mboolem xarnu bi. Loolu boo demee ci Munawwirul Bunyaan ma ngi ko fay dëggal, wallahu yuallimu ma yashaau biduni taallum. Sunu borom mooy xamal ku ko soob ci lu dul muy xamlu. Moo tax ma ne am na yoo xam ne jagle gu suñu borom defal nit ki la, waaye doo ci mën a xuus lool lool lool. Waaye boo junjee rek ñiy déglu xëy na danañ xam li nga bëgg a wax. Te loolu rek moo ci am solo. Ca jagle gi ko suñu borom defal, ca jàpp naa ne wéet na ca, wéet na ca. Loolu mooy li ko suñu borom jagle ci ak njabootu boppam. Ndax Sëriñ Abdul Ahad, Sëriñ Abdul Ahad moom Sëriñ Touba dafa mas a wax ne, dafa mas a toog ba yàgg mu ne sëñ Baara daal jaaxal na ma. Ña fa toogoon ne ko lu tax, mu ne ku mu jur rek wàllu yu la. Loolu sëñ Abdul Ahad moo ko wax. Moom ci boppam moom Cheikh Mouhamadou Lamine moo waxoon ne ñaan naa sama borom ba képp ku ma jur ku bokk ci man di sama doom, bis ba nga juddoo mu bokk la ci niti Yàlla yi ba suñu borom nangul ma loolu. Loolu sëñ Baara wax na ko. Sëñ Fallou wax na ko fii ci Touba, mas naa wax ne Sëriñ Modou Baara mii taw sëñ Baara dafa juddu indaale martabam xut bu samaan. Loolu sëñ Fallou moo ko seere woon sëñ Modou Baara. Kon mel na ne loolu moom moo ko fàggu. Mooy am na ci niti Yàlla yi, am na ñoo xam ne ñooy liggéey seenub cër ba am ko, am na ñoo xam ne dañ leen koy fàggul. Sëñ Baara nag dafa ñëw fàggul njabootam loolu, moo tax mu demee nii mu demee. Kon ku mel noonu ku ko am war nga ko xam te di ko xeeñtu waxtu wu nekk, te xam ne moom li mu am li ci gën a rëy mooy alxuraan ak xasida. Te wax naa li tax alxuraan ji ni mu demee, Sëriñ Tuubaa moo ko jagleel. Xasida itam gis nga lim ci bind, ginnaaw sëriñ bi itam ci yoonu murit amul kenn ku ci bind lu toll noonu. Kon ku mel noonu boo ko amee itam day jaadu nga di ko gëstu ci côté boobu, di jaar ci yoon woowu ngir nga mën caa jariñu. Ndax lu mel ne baatin baax na nga xam nit ki cër bi ko Yàlla joxal nga sant ko Yàlla, wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Kon dafay jaadu nga xam ko ngir sant ko Yàlla rek. Waaye li ëpp solo mooy li mu ñu defal dem bàyyil ñu ko fi ci suñu bët gisatuñ ko, ak donte mi ngi fi, ndax nit Yàlla, Yàlla may na leen loolu, mën nañoo dem, waaye nag dañuy continuer di dund ak yow. Ndax balaa nga xam loolu nga amoon as njaaxle di ñaan Yàlla ci seen daraja, fa saasa la nga bëgg danga ko am. Kon da ngay xam ne kon sorewuñu. Waaye nag li ci ëpp solo mooy ñu fexe bay xeeñtu jëf yooyu mu nga xam ne daf koo def bàyyil ñu ko fi ngir ñun rek ñooy ñu ko mën a jariñoo. Kon li ci am solo rek ci bis bii mooy ñu sant ci Yàlla bu baax, ca xam ne jëmm ji nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Moustapha jagleel bis bi muy maamam di Cheikh Mouhamadul Amine, même su dul woon maamam itam jaadu na mu jagleel ko ko ngir barab bi ñu ko defee, ngir waxtu wi ñu ko defee, ngir jëf ji ñuy fi jëf. Yooyu yëpp bu ci nekk rek yeyoo na Cheikh Mouhamadul Amine yeyoo na mu jagoo bis bi. Ci itam li ci am solo, da koy ñaan fu bari ci ay xasidaam moom sëñ Baara. Damay wax ne daanaka doo liir génn xasida ci gisoo mu ñaanal ak njabootam. Loolu nag xel da ci dal, Ca bu leen jàpp ne njaboot mooy ki sant Mbàkke bokk ci moom, waaye képp koo xam ne jébbalu nga ci njabootam, ci njaboot nga bokk. Loolu moom mooy li wér. Kon nag bu Yàlla dogalee Sëriñ Moustapha ñëw fii ànd ak njaboot gi di taxawee taxawaay bi, day firndeel ne ñaanuk sëñ Baara nangu na ci moom mii. Loolu nag manes na cee wax lu baree bari, ndax bu dee ci ñeent yu bokk dañ la wax. Dafa ne sëriñ ak taalube ñeenti tënk yi la, mooy njàccaar ak njàccaar, gumba ak gumba, gumba ak njàccaar, njàccaar ak gumba. Mu wax ne gumba gumba mooy sëriñ bu Yàlla taxul a jóg ak taalube bu Yàlla taxul a jóg. Ñoom ñaar moom, ñoom ñaar kenn la ci Yàlla taxul a jóg. Sëriñ bi ne bu ñu àndee ba ca kàmbu ga dañuy daanu ca kàmbu ga. Mu ne njàccaar ak njàccaar gumba mooy sëriñ bu Yàlla tax a jóg ak taalube bu Yàlla taxul a jóg. Mu ne bu ñu àndee dañuy dem ba ca kàmbu ga, ginnaaw sëriñ bi moom Yàllaa ko tax a jóg, day teggi kàmbu ga, taalibe ba daanu ca kàmbu ga. Mu ne njàccaar gumba nag mooy sëriñ bu Yàlla taxul a jóg ak taalibe bu Yàlla tax a jóg. Mu ne bu ñu demee ba ca kàmbu ga, sëriñ ba day daanu ca kàmbu ga, taalibe ba teggi. Mu ne njàccaar njàccaar nag mooy li am solo, mooy sëriñ bu Yàlla tax a jóg ak taalibe bu Yàlla tax a jóg. Bu ñu àndee ba ca kàmbu ga dañ koy teggi. Loolu nag wax dëgg Yàlla li ñu gis fii mooy njàccaar njàccaar lañ fi gis. Loolu nag dal na xel ca amuñu lu dul Sëriñ Tuubaa. Kon bu ñu gisee koo xam ne dafa bokk ci sëriñ bi, melokaan wi sëriñ bi bëgg cañ xam ko mu nekk ci moom, waaye yemalewu ko ci boppam, mu di ci suuxat namputal njabootam, loolu dañ koy damoo, ndax ab sag la bu rëy ci Sëriñ Tuubaa, ci ñun sagu Sëriñ Tuubaa rek mooy suñu sag. Kon li ci am solo mooy ngeen xam loolu, xam ne ñi nga xam ne ñooy ay bokkam ñi ngi koy sagoo, ñi ngi koy tiitaroo. Wax dëgg Yàlla, jataay bu mel nii moom dafa yombul ci jamono ju mel nii ñu di ko amal. Kon li ci am solo rek mooy ñu xam ne sëriñ la boo xam ne daal li sëriñ bi bëgg ci moom mi ngi ci. Ca itam li Cheikh Mouhamadul Amin doon ñaan ci Sëriñ Tuubaa ñaanoon ko bu yàgg, du ruyatan ki doon jàng léegi wax na ko, da tayyibatan tujaddidu nahja nabil Mustafa tajtahidu, maanaam sët yoo xam ne lu mën a xew rek ñoom dañuy beesal sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ca sëñ Moustapha mi ngi ci yoon woowu. Yàlla na ko Yàlla sàmm lañ koy ñaan, Yàlla na ko Yàlla aar, aar ak njabootam te sàmm ak njabootam. Loolu rek mooy li ci am solo. Waaye nag bis bi moom ñi ngi ñaan, daanaka bisub ñaan moom du bisub wax. Li ñu ñaan rek mooy képp ku fi teew Yàlla faj sa yaajo ci barkeb Cheikh Mouhamadul Amin Bara radiyallahu anhu, ca dimbali la àddina ak alaaxira, te mboolem loo xam ne sa yitte la suñ borom fajal la ko, mboolem loo xam ne njàqare la bu nekk ci yow suñu borom teggil la ko. Xam naa comme jataay bi ni mu tëddee moo tax wax ji du mën a gudd lool lool, ndax jataayu guddi gàjju bi moom jataayu jàng la. Kon nañ maasee déglu nag incha allah. Ñi ngi jéglu baax na ci kàddu yi ci kanamu kilifa gi, ndax laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi, yellul kon ñu yëkkati ay kàddu ci kanamam, waaye ndigal moom fal idnu shartun fi xabuli sha'ni. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.